Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internetu Seneweb, ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziar. Man maa ngi tudd Moustapha Amar, mën naa ne nekk rak, nekk xarit, nekk koo xamante ne presque Pape Modou Seck moo ko yar, waaw.
Moustapha, nga dikk ak ñun ci sa diggante ak Pape Mamadou Seck, gannaaw teg loxo gi nga ko teg loxo ak tuuma yi nga xamante ni moom leen koy toppee ba ni mu évadé woo ci loxol yoon.
Waaw, Pape moom maa ngi ko xam ci sama benn nijaay moo xamante ne El Hadj Serigne Sall la tudd, Guèye. Moom la doon àndal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ma nekk xale taq ko comme ni am rek, xale boo gis dina am koo xamante ni day taq benn nit. Su ma jàngiwul, chaque jour guddeeg bëccëg, suba ngoon, maa ngi ci moom. Comme ni papaam expliqué léegi, mu nekkoon di def métier photographie, nekk photographe professionnel. May def chaque jour bu ma jàngiwul rek di dem studio ba di fa nekk. Noonu laa xamante ak moom ba bi ñu ko recruter fonction publique, mu dem Diourbel, continuer di liggéey foofu ba ni mu demaatee Dakar. Même bi muy dem Diourbel, mën la fa bàyyi, maa doon assurer intérim bi. Ma yàgg ak moom lool, mu nekk nit ko nga xamante ne def na ci man lu bari tamit, parce que comme ni ko papaam waxee, moom daanaka li taxoon mu teeloon a bàyyi jàng sax, loolu ci la bokkoon. Mooy dafa ñëwoon gis papaam bëri jom lool, maanaam di rayante ngir njaboot. Mu ne moom góor gi ak âge bi mu am war naa mën a arrêté liggéey bi pour moom mu kii ko. Mais paa bi, je me rappelle, da daan daana ci xaw a kiyanteeg moom sax, ne ko man nag moom ba may faatu damay liggéey. Moom du bëgg gis paa bi di liggéey, muy rayante guddeeg bëccëg. Soir bi ñu mujjee gisante, ñu ngi doon waxtaan ci benn histoire. Man benn waaye bu yor benn moto, mu ne ma: "Yaa ngi fàttaliku sama caaw ba?" Vélo la commencé di photo, am caaw, am si, am skipper, dem ba am benn Kymco, dem ba am Foresight boo xam ne 700 000 la ko jënde woon ca jamono boobu, nga xamante ni benn xale ci dëkk bi amu ko fi woon. Dem ba am 205, maanaam nekk nit koo xamante daal dafa rampe daal, dundam gépp da koo xare ngir ay waajuram. Te it lii nga xamante ne moo xew ci jamono bi, gone yi nga xamante ne guddi bëccëg suba ngoon ñu ngi ci po ak ay caaxaan ak yooyu, ñëpp mën nañu ko seede. Pape yooyu xamu ko. Fu mu demee ci activité rek am na lu ko fa yóbbu, maanaam lu amul njariñ loo xamante ni maanaam suñu borom gërëmu ko ci, doo ko ci gis. Waaw, moom dafa nekkoon xale ci âge, mais li gars yi doon wax naan aux âmes bien nées la valeur n'attend point le nombre des années, moom da ko teel a gëm. Pape même bu doon waxtaan ak loolu, waajuram yi mën nañu koo seede. Boo toogee moom di waxtaan moom, da nga xam ne kii âge at bi at yi bariwul, mais yorul mentalité gone. Waaw, donc loolu laa xam ci moom. Mu nekk nit ko xam ne day jàmbaarloo. Ba bi mu jugee Diourbel dem Dakar, dafa continuer inscrire di jàng, di yokk xam-xamam. Ñi ko doon suivre sur Facebook gis nañ ne Pape mii yokku na bu baax a baax intellectuellement. Donc nit ku baax la. Man loolu laa xam ci moom.
Ok, 17 juin manifestation am, ñu teg ci ay fan, ñu teg leen loxo, boole leen ci ndaw yi nga xamante ni dañ bëggoon def mbiru terrorisme, installer trouble ci dëkk bi, ba nii nga xamante ni mujj na dem Dantec, ba ñu wax ni évadé wu na. Ndax li ñu présenté Pape tey ci liñ koy waxal ak Pape mi ngeen xam, loo ñu ci mën a wax?
Waaw, mën nga dugg ci dëkk bi, duñ leen wax ne leen interroger leen kii wala kële. Dugg leen rek, ku ngeen bett rek ngeen jox ko ni ko waxal ñu ci Pape Modou Seck. Maanaam moom Pape xeex, man mosuma ko xam mu xeex. Te maanaam li ma nekk ak moom bari na ñu fi nekk ñoo xamante ne nekkuñu ko ak moom. Man rek su ma mosaan jàppate nit, mën na ma cee mere lu mat une semaine. Du xeex, du xuloo. Jàpp nañ ko veille manifestation, parce que ñu bari dañu foog ne jour manifestation lañ ko jàpp, ci veille bi lañ ko jàppe. Maintenant man nag jàpp bi dama am lu ma ci metti lu bare bare, parce que nit même bu dee dafa rey nit sax, ñëpp gis ko, ñu jàpp ko flagrant, war nañu indi avocat mu assisté ko. Mais Pape jàpp nañ ko, yóbbu ko, ñun ñi ko jegeek ñëpp ci am, kenn mënu la jox information ci moom. Soxnaam toog na benn jour, ñaar, ñett, voire 4 jours, mënu la wax dara lu leer ci Pape Modou Seck. Avocat bi ñu waxoon ni moom moo koy taxaw, moo koy assisté, muy maître Tall, daanaka moom it bu ko gisee li mu ko gis bari, wala boog benn yoon bi mu ko gis, ñoom ak yeneen 10 personnes yi ñu jàppandoo, ñoom la gisandool. Donc Pape daal mën naa ni jàpp nañ ko, nëbbu ko ay mbokkam, nëbbu ko ay xaritam, te leeraluñ benn yoon maanaam exactement maanaam lu tax ñu jàpp ko lu ni mel, parce que yii ñuy tuuma yi ñuy wax nii ci kaw moom, ku dëkk Daaru si mënu ko gëm. Parce que ñun it spirituellement dafa am lu ñu gëm. Ñun maam Thierno Birahim lañ gëm, mu ngi bokk ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, te moom xeex na li muy xeex lépp, te non violence ci la ko teg. Donc ñun bi ñu juddoo ci loolu la ñu nàmpatal. Dëkk bi musul am fitna. Donc Pape mënul yaroo fii nii, am ay wajur yoo xamante ni fii lañ juddoo, màggee, yaroo fi, ñoom mosuñu da xam fitna, ñu tudd Pape ci fitna, loolu moom kenn xamu ko. Am na fit ci bu fekkante ni maanaam tey daa war a def loo xamante ni luy jëriñ askan wi la, mais ay mbir yii nii moom gis mosuñu ko ci xam moom. Te loolu ñëpp xam nañ ci njuumte la. Man leer na man naññi ne la personne de Pape Modou Seck dañ ko jaawale. Waaw, xëy na nag mën nga nit sax mën naa xam benn nit moo xamante ne xëy na mi ngi def naka sudul noonu, mais Pape bu ko leeroon naññi ne bu demee ci bërëb bële ne la, même bu doon Ousmane Sonko la sax, mu dem ba bërëb dina fa am ay jafe-jafe wala luy indil instabilité ci réew mi, Pape du dem. Parce que moom réew mi la gën a bëgg. Je me rappelle bi ñu soog a dugg ci politique, daa ñëw ni ma: "Comme yow yaa ma bëgg njëkk a dugg ci politique, damaa bëgg a dugg ci politique." Ma koy reetaan ni ko: "Pape, politique moom bu ci jéem a dugg." Mu ne ma: "Non, man politique bi may def bokkut ak seen politique bi. Man dafa am kenn koo xamante ni dañoo bokkoon di liggéey, man ak moom, Ma gis jikkoom, gis ñi samay supérieurs yi fi nekkoon ni ñu daan liggéey ak moom ni muy liggéeyee, ma xam ni kii am naa yaakaar ci moom, mu ñëw topp ko. Ma ne ko waaw, amul problème, comme yow loolu nga gis rek, li ëpp solo mooy nga dem ci conviction rek. Noonu la àndeeg Ousmane Sonko. Te it politique bi jëralu ko xuloo kenn, xeex ak kenn. Man je suis un responsable dans la coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye bu ñëwee Darou Mousty, bu jógee fi seen kër, suñu kër lay ñëw. Donc Pape, ay affaires yooyu ëmb ko, ay affaire de politique, xeex ak genre yooyu moom nekk.
Loolu indilu ko gàllankoor, péete gi mu péete tey ci Pastef, wane maanaam militantisme moom ak ànd gi muy ànd ak Ousmane Sonko?
Waaw, mën naa nekk. Damay profiter ci occasion bi di interpeller le président de la République, parce que man su ma ñëwee fi toog, ñëw naa fi ngir bokk gu ma bokk ak Pape Modou Seck, waaye ñëwaat naa fi ngir dëkk gu ma dëkk ci dëkk bi ak maanaam bokk gu ma bokk ak moom réew mi. Président de la République moom bëri na yuy xew ci réew mi yoo xamante ni day dem ba coow li màgg mu koy soog a yëg. Donc nii ñu jàppee Pape Modou Seck moom, fa mu nekk neexu ko, parce que nit mënoo ko jàpp nëbbu ko ay mbokkam. Pape ñoom ñoo ko tàqale ak ay mbokkam. Ñun bu ñu ko bàyyi woon ci suñ biir nii du am benn jafe-jafe. Dañ ko fekk fii ni jàpp ko yóbbu ko, xëy suba rek ni la réer na. Mais loolu sëñ bi, réew mi amatut sax, amatut sax, amatut sax sécurité. Kuñ nar a jàpp sa doom mën ngaa taxaw opposé wu ne kon bu demee xëy suba mën nañoo xëy suba ne dafa évadé wala, parce que jour tabaski li ñu dal fii rek, loolu sëñ bi loolu moo gën a métti. Même bu Pape ñëwaatoon, loolu mënatuñ cee fay waa Daaru Musi, parce que ñoom ñëpp a njàqare la. Daaru kenn tabaskiwul. Toog ba mu yàgg rek ñu jékki-jékki envoyé ma message ni ma Pape Modou Seck noppalu na. Man toog naa 30 minutes fi ma toog, mënumaa jóg, xaw ma nu may def. Mais loolu sëñ bi dafa rëy. Te avocat bi ñu doon wax naan moo koy assister tey ji, normalement moom moo war a nekk suñu interlocuteur entre maanaam la famille ak ki nga xam ne moom lañ jàpp, parce que nit bu ñu ko jàppee duñ may ñëpp ñuy ñëw di ko gis. Loolu yanu na maanaam xam nañ ko, mais dafa nit day am ay proche. Ba pare avocat bi moom moo nekk ko nga xamante ni mooy moom la yoon may ni ko bu ñu jàppee nit, yow yaay ñëw di jël ci moom ay information, di yóbbu ci ay famem, di jëlee ci famem di yóbbu ci moom, naan ko sa famille ñu ngi ci jàmm, sa doom mu ngi ci jàmm, ndama mu ngi ci jàmm, sa yaay mu ngi ci jàmm, sa papa mu ngi ci jàmm. Loolu moo koy may tranquillité. Mais Pape day nekk ci biir kaso bi, du dégg kenn, du gis kenn, soxnaam si mu waroon a gis gisatu ko. Mais même bu doon ay évasion la ñu wax sax, bu nekkoon man damay def, damay rëcc, damay dem sama yoon, parce que fi mu toog di faju, Pape danaan yóbbu boppam moom ak Ndey Wali di dem hôpital Dalal Jàmm di faju ji. Donc bu dekkee dem pavillon spécial pour faju rek, Pape du daw, du rëcc. Mais bu fa nekkoon, même bu nekkoon dafa rëcc sax, parce que moom ni ñu ko waroon téewe téewuñ ko, téewuñ ko noonu. Loolu it président de la République war na cee xool administration pénitentiaire bii mu yor tey. Lii ñu xëy suba nii def nii, loolu dafa ruslu.
Naka ngeen gisee seen conférence de presse bi ak leeral yu ñu indi par rapport ak dossier Pape Mamadou Seck?
Waaw, Pape, xam nga ñun yàlla la ñuy waxal. Comme ñun amuñu kenn kuy jëlee ci Pape di ñu jox, amul kenn kuy jël ci ñun di yóbbu ci Pape, ñoom dañ leen di déglu. Waaye li am solo mooy bis bañ ko jàppee le 16 ba tey, nous sommes le, tey la lan? Tey la 14 juillet. Ba tey jii nii Pape Modou Seck ci loxoy administration pénitentiaire la ne. Maanaam lu leen lu ko dal rek ci ñoom la ne. Te nañ ko lijjante bu baax a baax, indiwaat ko ci ay loxom, ci loxoy mbokkam, parce que Pape du n'importe qui. Macha Allah, yàlla na yàlla yokku ay xéewalam te musul ko ci cat. Nit ku bëri njariñ la, du famem bii kese lay taxaw. Daaru Musi dafiy ñëw, loolu ñoom ay waajuram sax xamuñu ko, di fekk ay nit ñuy ay tabaski taxaw, mu leen jëndal ay xari tabaski, di fay boppam guddee bëccëg, subaam ngoon, lu mu am di ko joxe. Dafa xare ba yegg si fii nii mu yegg si. Donc kooku ëpp naa téye, bokkul ak genre nit yi ñuy wax, xaajul bay niroog ñoom sax, du genre nit yooyu noonu. Nit ku baax la, nit ku sell, ku gëm yàlla, ko xam ñaari soxna la yore, nekk un très grand responsable. Moom réew mi buy am stabilité, moom moo ci war a gën a jiitu. Loolu ñu koy tuumaal naan ay dañoo bëggoon taal salle centrale électrique baak yooyu noonu yëpp, mais Pape bu ko taal moo ci gën a sonn. Man moo ma gën a bëgg réew mi nekk ci jàmm, parce que man nekkuma ci position bi mu nekkee. Moom mi ngi dans la fonction publique, yor dund gu dal, macha Allah, amul benn problème. Pape kenn musul taxaw fi naan mi ngi may. Keroog bi ñu koy dajaleel xaalis bi, loolu moo ma jooyloo, parce que Pape musul nangu ñu ko yóbbaale ci dara dara. Mën naa toog feebaram bii nii da ko doon dund ak dignité, kenn xamu ko woon. Am nay mbokkam yu ko jege ñoo xamante ne sax affaire bi moo tax ñu xam ko. Donc man mënutuma wax lu bari ci.
Asalaamaaleykum mbokki Seneweb TV, yéen ñuy seetaan, ñu ngi leen di siyaar ñëpp, di kontaan si seen teew fii si Darou Mousty, dëkk bu tedd bi, dëkk Maam Thierno Birahim Mbacke. Waaw, man la Atikh Seck Gaye, di enseignant fonctionnaire dans la région de Louga, di dëkkandoo bu Pape Modou Seck. Maa dëkk si ginnaaw fii. Ñoom daanaka bokk nañ si ñi njëkk a dëkk si fii, ñun dañ leen see fekk si. Depuis lors, comme ni nga ko waxee rek, ni ko gars yi waxee rek, lu baax rek lañ xam si Pape Modou Seck. Suñu grand la. Période tabaski bii da daan ñëw accompagné de ses femmes, de ses enfants. Man gaa yaa ngi wax sànq ba léegi, waaye man si doomam yi la sama xel gën a dem, parce que bu ma jumul lene ren la doon def seconde. Kon loolu metti na. Pape Modou Seck xamuñ ko si nitu fitna, ku baax rek, lu baax rek lañ ko xamal depuis bi ñuy xam son entrée dans la fonction publique, bi muy nekk politicien. Ba Ousmane Sonko am na màggal daaru boo xam ne fii laa njëkkee gis Ousmane Sonko seet si Pape Modou Seck fii si kër gi. Donc c'est un gars boo xam ne bu ko Ay qualité am purement et hautement humaine mayul woon, yaakaar naa Sonko du ñëw seet si ko fii si Daaru Musti. Kon nitu kese la, il n'est pas capable de faire ce genre de choses. Man, je peux, jusqu'à preuve du contraire, Pape Modou Seck def loolu. Moo tax personnellement li les agents pénitentiaires wax si suba yooyu yëpp convaincre ma. Li ma convaincre daal mooy ñu ne ñu Pape Modou Seck mi ngi fii, mi ngi fee, avocat ba nga koy toppatoo, ñu xam si lu mu nekk. Bu fekkee ce sont des, comment dirais-je, ce sont des procédures à suivre avec la justice, ñu entamé ko, ñu suivre ko, ñu wax ñu xam fan la yoon di jëm ak ñun. Loolu la. Mais koo xam ne gisoo ko, déggoo ko, ñuy wax toujours ne pavillon spécial évadé ak yooyu, je suis loin de croire à cette évasion.